Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokk internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax. Am nañ kontaan ak mbégte bu baax a baax fas yéene dalalaat kii di Serigne Moustapha Dramé. Nga xam ne nag, ni ma koy waxee saa su nekk, kenn du ko présenté te fii ci biir site bi, ndax ràññeeku na fi bu baax a baax a baax ci sëriñ yi may dalal. Bokk na ci koo xamante ni moom xàmmeeku nañ ko fi bu baax a baax, rawatina ci biir réew mi ak bitim réew. Tey nag sama nuyoo du gudd, dama koy gàttal ndax lépp sax damay siif ci waxtu wi, ndax lii nii sax dañ koo may, ndax moom dafa xat fi mu ne nii, xat moo tax mu may ñu émission bi, ndax xam naa sax doonoon émission buy yàgg. Dama koy gàttal nuyoo yeeg yooyu noonu balaa ma ko muy kii. Sëñ Moustapha, ma bale nga nuyoo mbokk askan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, jërë ngeen jëf.
Barkalla, jërëjëf. Gis ngeen ko, nuyoom sax guddut comme ni ma leen ko waxee woon. Man sama nuyoo dama koo tënk ni ma daan nuyoo, ndax lii nii sax dama koo may ndax kóllëre bi ñu seq, ndax fi mu ne nii moom, man bi ma duggee ci kër gi rek damaa tiit. Li fi nekk ci nit tarkal, li ko fi seet si rek ci nit bëri na. Rawatina nag man dama fay gis lu ma mos a gis, mu di nit ñu bëri ñoo xam ne man. Waaw, sëñ Moustapha, kon foofu laa njëkkee sax de. Xaw ma sécurité bii nii lan moo tax mu jóg, ndax ñii nii mosuma leen a gis dugg fi moom ak problème la. Sécurité bi laa bëgg a xam, ñii mu fi gis nii pour lan la?
Cheikh, bul di def loo ñëw sama kër, loo fi gis laaj ma ko.
Non, dinaa laajte nag.
Non, maanaam loolu du sutura, loolu du sutura, te xam nga suñu liggéey bi dafa laaj sutura. Voilà, man amoo habitude di wan ne sama kër ni ñaa ngi fi ñëw yooyu, man bëgguma yooyu. Voilà, léegi boo gisee sécurité gi bari fi, mooy dafa am benn président de la République boo xam ne mu ngi Afrique. Yaayam moo fi ne, moo tax sécurité bi ne fi. Yaayam dafa feebar, ñu andi ko fii, ñu yaakaaru ci kenn nag ñun. Moo tax ñu fas yéene ñaanal ko Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla fëggaat boppam, mu wér, mën nañu bi. Ndax kilifa gi nee na ma kurut yaayam fi ñu ne yaakaarul la, te yaar la dese, bàyyam faatu na bu yàgg. Kon maa ngi nuyu président boobu au passage, di ko ñaanal Yàlla. Réew mu nekk, Yàlla na ko fa Yàlla yàggal tuuti.
Tarkal.
Voilà.
Tarkal.
Yéen ñëpp di ngeen ñaanal ñu Yàlla. Soxnaam si nga xam ne mooy yaayam, ñu koy faj, yal na Yàlla may ñu si ndam. Yàlla rek mën a wéral.
Doo ñu baaxee tur bi wala da nga koy nëbb rek comme ni nga ko waxee?
Wax naa la sànq ne la sutura baax na. Jàll ci beneen question bi, émission bi dama bëgg tënku ci 5 minutes.
Gis nga ko.
Bismillah.
Gis nga ko, man am naa sens sax ba may na ma ma def émission bi, ndax lii nii lépp man foog woon mu kii, mais nëbb nga ma rek comme que nangu woo ma wax sécurité bi, juñu nga wax nga ma.
Deuxièmement bi, sa question yi dafay gudd, mu wax la ñaari mbir tënk mu jeex ci gàttal. Yàlla dafa wax ci Alquran ne: wa mina naasi man yastari lahwal hadiisi li yudilla an sabilillahi bi xayri xilmin wa yattaxidha husuwan ulaa'ika lahum azaabun muhiinun.
Loolu mooy.
Yàlla moo wax ci Alquran ne damay, Yàlla moo wax ci Alquran ne ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo musique, musiciens yi, animateur mbalaxmaan yi, rappeurs yi ak képp kuy sponsor musique, Yàlla nee na ulaayika ñoom ñu ñëpp azaabun muhiinun, mbugalam muhiinu lañu am. Muhiinu bu ñu ko waxee mooy koo xam ne bu tëdd barsàq dañ koy mbugal, bu tax bis ñu mbugal ko, Yàlla da koy xatte yóbbu ko safara, ñu ko mbugal ko ilaa yawmit Yàlla xam.
Kon da ngay dellusiwaat ci la nga waxoon rek. Wala
Pour ñu naan Moustapha Dramé moo ko waxoon, nañ xam ne du samay wax. Yàlla ko wax ci Alquran: wa mina naasi man yashtari lahwal hadiisi li yudilla an sabilillahi bi xayri xilmin wa yattaxidha huzuwan ulaa'ika lahum azaabun muhiinun. Ku jàngul rek nag mooy commenté ne Moustapha Dramé ne nangam, ku jàngul. Waaye ku jàng ku ne xam nga ne li ma wax, xam nga man safar laa wax. Yàlla nee na asaabu muhinun, dañ leen di mbugal barsàq, buñ dee rek ñu commencé leen mbugal ba kerek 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 kerek, moom Yàlla moo xam. Kon ay bu ñëwee mën nañu sukkandiku ne képp ku dee ci musique wala animateur wala yu mel ni sponsor musique, bàyyi xel ne Yàlla jël décision jéggal la, ndax bu jël décision jéggal la du wax ne ulaa'ika lahum azaabun muhiinun. Deuxièmement bi sax ñoom préparé wuñ pour tuub. Benn ay baa ngi noonu. Jëleen ci xadis Abdullah ibn Mas'ud ne képp koo xam ne Abdullah ibn Mas'ud nee na, nee na musique dafay jëmbat ci xol nafiq ak kéefër, comme ni nga xam ne ni moom la ndox di jëmbatee gàncax ba mu sax, noonu la musique di def xol, da koy jëmbat ci nafiq ak kéefër. Te wa'adallaahu al-munaafiqiina wal munaafiqaati wal kuffaara naara jahannama la Yàlla wax. Wa'adallaahu al-munaafiqiina, Yàlla nee na nafiq yu góor yëpp ak jigéen ñi ak yéefar yëpp bu ñu dee safara mooy seen dëkkuwaay. Kon du sama waxu, Yàlla la. Pare naa ci. Ñaareel ba, yéen nit ñi, maa leen jox ñaar ngeen jàngat ba ma génnaat semaine bee di ñëw incha Allah. Danañ jàng Fatiha benn yoon, Salaatu Fatiha ñetti yoon.
Li ilaa fi Quraysh 70 yoon suba ak ngoon. Sëriñ si Amady Tidiane Sy nee na bi mu géntee gis sëñ Babacar Sy ne ko sang leen réew mi. Def ci butéel ba benn leetar ba mu ko tojee dajji ko, li ilaa fi Quraysh la fekk. Ku dem ci sëriñ fu mu mën a dox ba Yàlla bind Adama ak tey, kenn mëntu jàng ci àdduna ñaan Yàlla li weesu Fatiha, saatul Fatiha, 70 li ilaa fi Quraysh, tëjee ko Falaqi, Naas, saatul Fatiha. Ku jël sa xaalis jox sëriñ nag naan ko kaaraange laa bëgg, bu ko lekkee sa affaire la. Lii mooy loo xam ne ku ko ma defal sa bopp.
Non, ku gis sëriñ.
May ma, may ma.
Ku gis sëriñ boo xam ne mën nga am na droit dem ñaan la ji nag.
May ma, ñëw mu fi tey pour émission pour yooyu noonu. Tëjee ko lii fi Quraysh, def leen ko. Lii mooy kaaraange goo xam ne ku ne mën nga ko def trop, maanaam te mukk dara ci sëriñ.
Tarkalla.
Ku dem ci nitu Yàlla ku mën a dox, lii la ñaan Yàlla. Fatiha benn yoon la, saatul Fatiha ñetti yoon, juróom-ñaar lii ilaa fi Quraysh, tëjee ko Falaqi ak Naas. Jàng leen ko, ñaan Yàlla mu aar leen, sàmm leen, sutural leen. Lu waay di bëgg mucc, jàngal lii. Billaahi wal kitaab yi, kenn du dem ci nit ci àdduna bii jant bi tiim ñu mu ñaanal lu ëpp li ma wax la. Du xam ñaan leen ko seen bopp fi ngeen toog, Yàlla jégal leen, aar leen, sàmm leen, musul leen ci mboolem musiba ak balaa. Deuxièmement, ma tëjee ko.
Balaa nga tëj.
May ma.
Bal ba.
May ma.
Non, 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 sëñ Moustapha, may ma yooyu tam boo ak léegi yaa ngi may ruube di may sànni xeer, donte nag sama xarit nga gis. Gis naa sànni boobu ak léegi.
Waaye léegi ma ne May ma, ma tëjee ko benn ñaan.
Non, non, non.
Benn ñaan, benn ñaan, benn ñaan, Cheikh, benn ñaan.
Ñu lay safoo nag te dañuy déglu say vidéo nag, au moins dinañ teg liñ fi programme lépp te duñ ko jàllale tey nag. Loolu da yoon nawet sëñ Moustapha. Damay ñëw tuuti nag ci sa mbokk sëriñ si, lan nga leen di laay biir, donte ñi nga xam ne nañu liggéey rafetlu nga ko ak ñi nga xam ne ni ñu liggéeyee rafetlu woo ko, loolu leen di laay biir sa mbokk sëriñ si?
Te loolu taxul maa ñëw, damaa ñëwoon rek pour li pare naa ci.
Ah.
Waaw.
Sa loolu ma fi déggoon sa waajooju noonu, xanaa déggoo action boobu ni mu demee?
Déggoo ma de.
Wala sëy bu dégg nga li mu lat kii ci sa vidéo bi nga doon wax ci musiciens yi.
Man képp ku ma tooñ, jégal naa la. Ku ma saaga ndey, jégal naa la. Ku ma xas, jégal naa la. Bëri na koo dégg muy xas nit, la nit ko xamul la xamul, fa nekk yegg la bëgg yegg. Damaa ne ci kaw nag, gars yi dañ taxaw suuf di ma jëm ak xeer, bëgg ma jëm a fayu ndax ma daanu, du ma daanu, wala ñu jëm a gos reen gi pour ma daanu, du ma ko def. Tontuwante nag, kuy tontuwante ku nekk nag doo dem. Jégal naa ñëpp, yërëm naa ñëpp, yéen Yàlla jégal ñëpp, yërëm ñëpp. Seex, ndax mën nga tëj émission bi?
Waaw, ba léegi nag balaa ñëw kii, comme que daloon nga ci musiciens yi ak animateurs yi, dellusiwaat nga ne waxuma ci kii. Léegi man damay ñëw ci lan mooy sa relation ci Cheikh Sarr ak kii Cheikh Sarr kii jox sa relation ci Cheikh Sarr ak saw kii nu mu tudd de, Abba No Stress. Sa relation Abba No Stress ak Cheikh Sarr.
Man pare naa émission bi.
Sëñ bi, sa relation waaye sa relation, wax ma sa relation Abba No Stress ak kii ak Cheikh Sarr. Ah, kon doo wax ci ñooñu.
Man ne Cheikh, tëj naa émission bi, wasalaam.
Waaye jàpp ci sëñ Moustapha, man sama programme bi yëpp. Waaye sëñ Moustapha, waaw, doo ma répondre sama question yi.
Ma ne la.
Waaw.
Ba seen.